Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen nuyu yéen sunu ay internet, rawatina internetu inforewmi.com, di leen dalalaat jàmm, di am mbégte nag saa su ne ci seen ànd ak seen site bi ngeen tàmmul seen bopp di www.inforewmi.com. Niñ koy defee saa su ne rek, ñu daal di ñëwaat ak yéen ci seen émission bi ñuy wax rek Toj Yax Bi. Ni ngeen ko xamee rek, Toj Yax Bi saa su nekk nag ñu si indi ay thèmes yoo xamante ne mu doon thèmes yu doy waar, thèmes yoo xamante ne tam dafay laal société bi lu bëree bëri. Laataa may xus dugg ci waxtaan bi, ma daal di dalal rek sama ñaari invité yi. Kenn ki moom xam naa duma ko présenté sax ndax site bi moom miin nañ ko lool, muy oustaz Alioune Sall. Oustaz Alioune Sall, ginnaaw ba ma la nuyoo ba pare, ma bàyyi la nga nuyoonteeg internetu inforewmi.com.
Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lasi istafa wasafa rahmatan ala muhusil umma shafi al ghumma sayyidil awwalin wal axirin Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi al asfiyahi wa sahabati al awfiyahi wa man aqama bi nahjihi wa nahji ila yawmil wafa'i. Soxna Fatima, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndat ci liggéey bi ci inforewmi.com, caméraman yi, monteur yi, ñëpp rek ñu fiy liggéey, ñu ngi leen di nuyu. Jiital ci Babacar Ndiaye Sodo mi Yàlla teg ci kanamam, di ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko, yaatal liggéey bi, yaatal site bi. Di nuyu internet inforewmi.com yëpp fi ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, waaye jiital ci kilifa diine yi, teg ci kilifa aada yi, ñaan Yàlla yen yooyu ñu yen leen, li dem ci diine ji, li dem ci aada ji, Yàlla bu yaakaar tas ci yooyu. Ñu di la déglu ci Toj Yax Bi comme ni nga ko soxlaa, incha Allah.
Gannaaw bu ma jugee ci oustaz rek, damay daal di tourner ci sama càmmoñ, daal di ci dalal rek sama càmmiñ, ñu koy wax rek Samba. Samba nag di koo xamante ne amaana sax ñu bëri dinañ ko xàmmee ndax mi ngi yëngu ci wàllu art, wàllu culture, doon animateur tamit ci ay mbir yu bëree bëri. Samba, ginnaaw ba ma la nuyoo yow it, ma bàyyi la rek nga nuyoonteeg internet inforewmi.com.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk internet yi yëpp, rawatina ak waa inforewmi.com, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo kilifa gi Babacar Ndiaye Soda, di nuyu ñëpp, di la nuyu yow mii Fatima, di nuyu Oustaz Aliou Sall mi ma bokkal plateau bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Di leen wax itam dal leen ak jàmm ci seen plateau bu Toj Yax Bi. Tey nag thème bi ñu fas yéene waxtaanee rek, ni ma ko waxee, laal société bi, laal na ndaw ñi, laal xale yi. Looloo tax sax ñu daal di fi indi rek koo xamante ne jeune la, waaye itamit ab oustaz boo xamante ne day yëngu ci diine ji. Ñaari waay dencante yi léeg-léeg dañuy topp seen mer, topp seen xuloo, seen xol tàng ba ñu ci yëkkati ay mbir yu doy waar, ay kàddu yu demee ni ay fase naa la, wala ay may naa la sa baat, ay yaa fi bàyyi sa bopp, wala ndaw si naan ay may ma sama baat, wala yu demee noonu daal. Laataa ñuy dugg si biir waxtaan bi bu baax a baax, damay bàyyi rek ñu daal di seetaan suñu élément di rek micro trottoir bi nga xamante ne moom la ñu ci def.
Plusieurs fois sama jabar, yenn saa yi damay ñaan baat, ma doon ñaan baat, mais du ma ko may parce que lu koy waral mooy ñàkk compréhensif ak souvent.
Lu waraloon mu la doon ñaan baat?
Moo doon ñaan baat, dafa bëggoon a voyager. Ma ne ko non, doo voyager. Mu ne ma loolu su ma fekkee du ma voyager, nga may ma sama baat. Ma xam ma ne ko du ma la may sa baat parce que fu ma nekk ak fi yow yaa ngi Sénégal, man maa ngi extérieur, munu ma, parce que parents yi ñoo ñu maye woon, comprendre nga. Mais après moom bëgg-bëggam la toppoon, comprendre nga, parce que boo defee erreur après da ngay rëccu, te heure boo rëccoo day fekk passé na. Man nag Yàlla dimbale ma, moom sama jabar nekk si famille bu baax, barke Sëñ Tuubaa, mu nekk si famille bu baax. Bi ma après en même temps man maa woote papaam, woo yaayam, xam na Yàlla rek moo ko dogal. Moom tamit après mu comprendre, ma continuer di woote waate ak moom parce que xam na rek dafa am loo xam ne lu ma ko wax loo daal c'est pas simple. Léegi après si la retrouvé wu ma am 2 semaines dew ma fa, mais maa ngi koy jokkoo ak moom. Mais ma constate sama côté parents, ils sont pas prêts ñoom, pour se dire quoi, c'est bon, bàyyil, bul jëlaat.
Kon ba nii nii ak sa jabar nekku leen?
Après récupéré waat naa ko.
Ah, ñëwaat na.
Waaw, ñëwaat na. Man maa déplacé wu dem si parent mi, moi seul, yónnu ma fa kenn, waxloo ma kenn.
Da ngaa sonn, rëccu.
Voilà, réccu. Après ma dem, bi ma demee tamit xam na ni erreur moo taxoon ma def ko, mais nit ki boo juumee après nga regretté, nga demander pardon, dañ lay accepté.
Yaa oustaz ak sama càmmiñ Samba, gis ngeen ko, ñoo ko gisandoo, di rek kàddu askan wi. Askan wi ñoom muy rek ñi nga xamante ne seen xalaat li ñu gisee mbir moomu, mer rek, topp sa mer, wax loo xamante ne ëllëg di nga ko réccu. Ñu bëri ne daal topp sa mer mel na ni nag doy na waar nag, ndax nit saa su ne dafa mel ni da nga war a dal, ndax topp sa mer mën na la indil ëllëg nga def loo xamante ne da nga koy réccu, fekk ne réccu fekk na jëf wees. Xam naa ni dama koy jiital rek ci Samba, yow mi nga xamante ne jeune nga di Dund lu mel noonu wala xam nga lu bëree bëri tamit ci ay moroom ak ñeneen ak ñeneen, ndax léeg-léeg ñu muy gën a dal day doon ndaw ñi dugg ci sëy benn at, 2 at, léeg-léeg sax ay weer, nga gis xuloo bi tar lool, léeg-léeg góor gi tooñ, léeg-léeg jigéen gi tooñ, waaye daal muñ gi ñuy wax du ci am. Ku nekk topp sa mer ba yëkkati yenn kàddu yoo xamante ne lu mel ni fase naa la, ay may ma sama baat, ba ëllëg ñu koy réccu, fekk réccu dina fekk jëf wees. Ma lay laaj rek yow, loolu ci sa xalaat.
Waaw Fatima, comme li nga expliqué, presque boo xoolee dafa nekk loo xamante ne nii société bi daf fi bëri, surtout sama classe ki ñun ndaw ñi. Boo xëyee tey moo tax olof day faral di wax naan sëyub xale mag yi ñoo ciy jàpp. Mais léegi nag ñun en tant que jeune dañuy jël lépp suñu propre responsabilité, ne ay kilifa nañu, mën nañu yoral suñu bopp lépp. Loolu moo tax parfois da nga ciy gis ay problèmes yoo xamante ne nii da ngay day kenn du xam fu mu yem. Da nga ciy gis façon problème bu ne, parce que jeune moom, góor kilifa, xale bu ndaw comme sama classe yi man, dañuy teel a bëgg a ñoddi kilifa, teel a imposer kilifa. Suñu waxee lu ñu bëgg suñu jabar yi teg ci baat, bu ñu waxee duñu bëgg suñu jabar yi teg ci baat.
Te léeg-léeg doo leen mel melokaan gu war a tax sax nag ngeen doon kilifa gu tax ñuy wax ci seen biir kër yi.
Non si parfois ñenn ñi dañuy mel melokaan yi, am ñoo xamante ne nag duñ mel melokaan yooyu noonu, mais ñun dañuy soxla ci suñu jabar respect, dañuy soxla ci moom respect total. Góor bu demee ba yëkkati benn waxu fitna rek, xamal ne ku jigéen ki poussé na ko ci, parce que jigéen dafa ànd ak seytaane, waaw.
Waaye Samba, ma laaj la rek, est-ce que tamit doon ndaw ak koo xamante ni nga ko waxee, même boo melee ni nga war a mel lépp, est-ce que topp sa mer war naa mën a tax ba ngay jibal ay kàddu yu mel ni ay fase naa la, ëllëg nga di ko rëccu, di toppaat ci ginnaaw ndaw si, fekk amaana sax mën na laa rëcc?
Non, benn instant bu ni ki yëkkatee kàddoom ne fase naa la, pour jeexal wax ji la, pour mu noppalu ko rek la, pour noppalu ko rek la. Mais ku ne xam na ne fase du noonu, fase yombul, parce que dafay am ay seede, am ay témoin. Maak sama jabar ci biir ne kese, ñun ñaar, ma jàkkaarloog moom kese, ñu xuloo, waxante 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 waxante, mu wax ma ne ko fase naa la. Loolu fase boobu noonu tegul fenn, parce que amul témoin, lépp pour fay coow li rek la. Te ku jigéen ñooñu ciy poussé fi góor nu mel rek, jigéen moo tax mu mel ko.
Bu boobaa ana muñ?
Non, muñ, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Muñ dafa am ay limite, muñ dafa am ay limite. Ku ci ne sens bi fa mu mën a mu ne, am ñoo xam ne ñoo mën a muñee ci côté bii, ñii mën a muñee ci côté bële, ñee mën a muñee fële. Ku ci nekk nit ñi foofu la ñuy rawantee ci côté muñ. Mais am na ñoo xamante ne moom mu ñu comprendre seen jabar di leen teg yenn fitna yi, te yow xam nga ne jigéen dafa ànd ak seytaan, lépp yéen la.
Xam naa damay daal di tourner ci sama ndeyjoor rek laaj sama oustaz, ndax xam naa ne am na foo xamante ne dama koy laaj sax, est-ce que dina fa d'accord rek Samba mi muy fi muy waxee ne léeg-léeg xuloo gi day tax ñu ne la fase naa la, mu doon loo xamante ne xëy na xuloo bee tax rek, mais après dañu nekkaat ñu bëri nag di ko dund ak yeneen baat, yeneen baat yu bëri yoo xamante ne ci islam dañuy faral di wax bu xasee jëpp rek mel na ni sax sëy bi tas na. Oustaz nag, ma lay laaj ci yow foofu lan nga ci xalaat?
Waaw, ñu ngi koy nuyu Samba. Dana am loo xam ne dinaa d'accord ak moom, waaye dana am loo xam ne du ma d'accord ak moom. Fi may daa njëkk a d'accord ak moom mooy lim njëkk a wax ci introduction bi. Xam nga soxna Fatima, gis nga sëy, maanaam balaa ñu ci dugal nit góor, formation la waroon doon. Li jaadu woon ci penc mi mooy organiser nit ki, xamal ko ne góor minimum lii moom sa responsabilité sa diggante ki ñu lay may, minimum lii na mat. Yii dafay dellu ci moom lim soxla moom jigéen ji, lii dafay dellu ci yow góor gi li nga soxla, leneen li dafay dolli ci bokk jaamu Yàlla. Ndax sëy moom jaamu Yàlla la. Sëy dañuy wax ne daanaka bànnee amu ci. Bu fekkee bànnee am na ci mooy lii dëppoog li Yàlla bëgg. Beese bi nag mën na bees neex parce que ñaar ñu soog di ànd mën na neex, mais bu yàggee rek neexaay bi dafay jeex. Li ciy des mooy principe yi l'islam bëggoon ñu àndee ko Yàlla tax. Loolu nag su fekkee ne yaruñu nit ki ci xamal ko minimum li ko war ci ay àq, yaruñ jigéen bi. Li ci ëpp ci li ñuy gis ci société bi mooy balaa ngay jébbale sa doomu jigéen wala nga koy may jëkkër, da nga fexe bu manul lépp tamit man minimum ci wàllu togg, wàllu fóot, donte loolu sax dem na ba mu yàgg ñi ko man bariwul. Te man danaay faral di wax ne jigéen bu jàngoon dëgg-dëgg sax góor ñi dañuy am problème, parce que nit ki mayuñ la ko pour mu lay toggal, loolu bokkul ci sëy bi. Togg bi bokkul ci sëy bi, fóot bi bu ko neexee mu def ko, mais bokkul ci sëy bi. Comme nag suñu aada yeeg suñu réew yi, suñu yaru mi yaru niñ yaroo fii ci Sénégal, ni aada ji daf ci bokk nag, ku la foo juddoo màggee fa yaroo fa, da nga fa daan togg, da nga fa daan fóot. Boo demee sëyi feneen da nga yóbbaale loolu, togg geeg fóot geeg yenn yi. Waaye minimum moom it jigéen ji dañ la war a xamal ne li nga digg responsabilité bu rëy la, ndax koo xam ne tey biñ la ko mayee soo santoon Sàll de sa jëkkër sa borom kër sant Ndaw, Dootoo sa suñ ne la diw sàngam da nga naan, suñ ne la Fatima da nga dootoo wax Sall, da nga naan ndaw ndax sa borom kër. Loolu minimum war nañ la ci jàngal, wan la ne am na loo xam ne nii moom responsabilité bu baax la, minimum na mat. Góor gi jàngalee ko noonu, jigéen gi jàngalee ko. Malheureusement nag yooyu matul, moo tax mooy li nga laaj sëñ Samba léegi, maa ngi koy nuyu sànq bi may nuyoo dama ko tëboon waaye.
Oustaz, bala nga yeggali sax fi may lay laajee foofu rek, doguma la sax, waaye comme ni nga waxee ni muy góor gi muy jigéen gi dañ leen war a tàggat bu baax ci penc mi. Léeg-léeg nag dafay doon erreur ci wàllu parents yi, xëy na ñoo ko dul matale, waaye léeg-léeg tam day doon ci ndaw ñi, ku mel ni classe Samba geeg ñeneen ak ñeneen, surtout ndaw léegi sama genre gi, xaaratuñu ku leen tàggat, xaaratuñu ku leen, ñoom ñooy demal seen bopp. Damay gis Samba, Samba gis ma, ma bëgg ko rek, xam nga ñu daal di dem sëy mu indi leneen.
Foofu nag bu ma lay tontu mooy damay ñëw direct sax ci li mu wax. Xam nga léegi-léeg góor ñi moom da ni mu jàpp mooy jigéen ñee leen tooñ. Effectivement jigéen ñee leen tooñ. Xam nga lu tax? Yow koo xam ne balaa ngay takki soxna lu mu bon bon minimum dajale nga minimum 200 000 wala 300 000. 300 000 yooyu balaa mat courant bi coupé nañ paa bi ndox wala courant, nga bàyyi denc 300 000 yi rek. Yaay am na ordonnance wala papa, nga denc 300 000 yi rek. Xëy na yow sax am nga ordonnance wala nangam, denc 300 000 yi rek. Ba bët set ba bés nga gis benn julli ndaw nga ne dama ko soxla comme soxna, nga dem débloqué 300 000 yi indi xëpp ko ci. 300 000 rek laa wax, waaye xam nga sëy léegi yow romb na loolu, ay 500 000, 1 million minimum nga la ñuy wax jëm kaw. Léegi nag ki dajale lépp nga xam ne ay at mu ngi koy dajale, ordonnance bu ñëw ndeyam ak baayam, soxla bu ñëw mu mel mu ne un bàyyi mu jàll. Ba bés mu dugal ko ci lii, ñëw toxalee la sa kër indi la këram ba pare, bu la waxee benn nga ne ko ñaar, bu la waxee ñaar nga ne ko ñett, bu ne defal ma lii nga ne damay def lii ba pare, bu ne defal nii nga, bu ne ñuul na nga ne weex na, bu ne weex nga ne ñuul na. Xam nga loolu dëppoo amul. Loolu moom li nga ko xañ mooy àqam, mooy kàddum. Te nag góor moom boo ko xañee kàddum xañ nga ko lu bari. Loolu nag mooy jib ci ba waxin wi mu wax la loo xam ne nga waxee ko noo xam ne waree ko waxee noonu, moom it nu mu lay tontu mu tontu loo xam ne warul la tontu noonu. Loolu mooy jëm ci li mu wax ni fase naa la, fase naa la nangam ak nangam. Loolu nag su boobaa li ñu waroon def mooy li ma doon wax ne éducation moo des. Mais yonentu Yàlla Muhammad dafa am loo xam ne dañ ne dañ ko fonk lool ba xam ne kenn du ko kafee. Gis nga boo doon kafee ba def ko sax dëgg lay doon. Yonent bi nee na salaasun jidduhunna jiddun hazluhunna jiddun. Nee na ñett a ngi nii yoo xam ne soo ciy fo dëgg lañ koy jàppee, suy dëgg tamit dëgg lañ koy jàppee. Mooy ban? An nikaax, mu ne bu ci nekk mooy takk soxna. Tey Fatima li gën a ma prêter la ci attention ñu bari, su ma ñëwoon kër Babacar Ndiaye Soda seet si ko, ñëw dugg rek doomam tàccu ma, Oustaz ngoog, Oustaz ngoog, Babacar ne ma may naa la ko, ma ne jël naa rek sëy bi fasu na.
Kon bu boobaa mën na leen bàyyi yéen ñaa ngeen ànd dem sëy.
Dañ koy formaliser. Non, su boobaa li des mooy dañ koy formaliser, mais sëy bi moom tàbbi na. Xam nga sëy lu koy tàbbi? May naa la, ma ne jël naa. Babacar doomam la, nee na may naa la ko, ma ne jël naa rek, sëy bi tàbbi na. Formaliser gi moo ko def, def xutba yeeg seede yeeg can yeeg, loolu moo ci des. Xam nga muy benn. Kon nit ñi bool bëgg nit wala di kaf ba naan may naa la sama doom, bu dee jël naa rek jabaram la. Loolu moo entre parenthèse, waaye ma dem ci beneen bi, entre parenthèse la woon. Bi ci topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, ak bi ci topp mooy talaax, fase naa la. Sooy kaf ak sa jabar nii mu ataayal la, ataaya bi neex, nga ne ko bébé fase naa la, waay fase mi tàbbi na.
Kon dafa mel ni day ñëw ci li Samba waxoon di xuloo ne la fase naa la, kon moom fa Samba moom nee na amul problème, xuloo la woon, mais dafa mel ni kon sëy bi est-ce que tasu?
Ma détaillé la boobu ngi noonu, fase am na. Moom it ba léegi nag fase mi des na, parce que dafa am fase loo xam ne dafay tudd bidaa ak fasem sunna. Xam nga fasem sunna mooy dañ ko réglementé, loolu rek xëy na ci beneen kii la, waaye pour tontu rek li ñett yi ba pare. Fasem sunna mooy norme yi ñu waxoon nga sàmmanteeg moom. Norme yi bokk na ci, ma fàttali, bokk na ci li yonent Yàlla Muhammad wax ne jigéen balaa nga ko fase na nga ko bàyyi ci kër gi 3 mois. 3 mois yoo xam ne da ngay xëy di ko joxe dépense, waaye doo séq ak moom dara.
Yoon mooy idda wala?
Déedéet, edda bi ñëwagul. Non, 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 edda bi ñëwagul. Edda bi boo ko fasee ba pare la. Léegi après mu régalu benn yoon set, régaluwaat set, régaluwaat set, muy trois fois, mu mel ni 3 mois man na, nga soog di ko wax yeewi bàyyi naa la nga dem seen kër. Muy ñu koy jàppe benn fase. Loolu dinaa ci ñëw, mais dama bëgg a tontu lii ba pare rek, mu nekk benn fase. Léegi nag su fekkee ne da nga xat gi lay na rek nga ne ko fase naa la, amul seede, dafa manqué bi yonent bi doon wax, ndax buggee wuñ ko nii. Li ma njëkk a wax nii la, mooy dugg si li Samba wax léegi, mooy fase mi amul seede. Ah kay amul seede, waaye nag fase mi moom tàbbi na. Moo tax yonent bi ne duñ ci kaf. Muy ñaareel bi, ma yegg ñett yi rek.
Ñetteel bi mooy fayle. Xam nga fase benn waay, benn saxaabiya dafa mos a ñëw ci Aïcha. Aïcha mooy soxna yonent Yàlla Muhammad, jàng lu bari ci diine. Yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam ne xusu nisfa diinakum min xaasil xumayra, seen genn wàllu diine jëlee leen ko ci ndaw si. Ndaw si jaaxle ci sëyam, mooy point yi ñuy waxtaanee lool, ndax xam nga jëkkër ji ko Yàlla boole, li xew ci penc mi rek jàngoo ko, xamoo, yaroo sa bopp, yaroo sa làmmiñ, lu xew rek nga ne ko fase naa la. Mu ne ndaw si ñëw ci Aïcha ne ko sama borom kër day bàyyi fasewu ma ma dem, bàyyiwu ma, maanaam bàyyiwu ma, fasewu ma. Mu ne ko loolu nu mu demee? Mu ne ko ndax dañuy nekk ci kër gi xuloo, jàppante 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 ba ci yàgg mu ne ma fase naa la, ma dem suñ kër toog toog balaa indi ji di jeex. Xam nga dafa xëy na loolu sax danga ci ñëw, balaa indi ji di jeex, droit islam daf la may nga dem fay la ko. Maanaam kuñ fase, kuñ ne fase naa la, mu dem këram, wala même bu génnul kër gi, liñ bëggoon sax mooy mu toog ci biir kër gi eddaa fi ba pare, xam nga di sañse, di daagu di la romb, waaw, di daagu di la romb. Boo regretté ne ko ah soxna si nañ juboo, la ma waxoon démb kat rëccu naa ko tey, ngeen joxante loxo, jënd seen ataaya, naan, juboowaat. Waaw, kon loolu mun na nekk. Moo tax li ñu bëggoon bu mu génn, waaye tey bu génnoon dem fa nga ko jëlee ji woon, may nañ ko. L'islam daf ne première bi mooy na réglu set, réglu waat set. Troisième règle bi, balaa set, bu fekkee bëgg nga juboo, ngay daw ne ko dem ne ko man kat damaa juumoon, kaay ñu juboo, gannaaw ay nag jàmm, comme gannaaw ay jàmm, léegi dama bëgg ñëw ñu waxtaan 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 ci waxtaan, famille bi d'accord ci, ñu boolewaat ngeen dem ngeen ñëw. Su boobaa mu ne ko nag moom nii lay def, bu ma fasee balaa affaire bi jeex rek mu ñëw, man ne dafa tuub, regretté, ñëw jël ma, waxtaan ak samay parents, samay mbokk, ñu ne waa na dellu, ma dellu si. Mais bu ma ñëwee du yàggaat dara, mu tàppaasaan ma, defaat ma même chose. Sonn naa ci va vient bi, lan moo ci sa pexe? Xam nga Aïcha boobu man ci tontu parce que yonent bi wax ko ci dara. Mu bàyyi ba yonent Yàlla Muhammad ñëw, mu ne ko am na jigéen ju fi ñëw, nee na borom këram nii la koy def, mooy ni ma nettali nii. Mu ne ko yonent Yàlla Muhammad ba léegi mënu ci tontu, ndax wa ma yantiqu anil hawa, Yàlla nee na du wax fekk wax loowu ma ko. Waaye Yàlla yebal Jibril ne ko demal ma réglementé bés bi, bés ni ki tey, fa im at-talaaqu marataani fa imsaakun bi maxrufin aw tasrihun bil ihsaan. Mu ne fase nee na ñaar la, boo ne ko fase naa la, mu dem këram toog, nga ñu mayaat la sens, nga dem regretter, demal waxtaan, bu juboo amee mu ñëw, waaye dañ naan benn problème amaat, nga ne fase naa la, mu dem këram toog, wala mu toog ci biir kër gi, bu mu ci mënta doon, bés balaa xedde bi di jeex, nga ne war juboo, ñu ne waa baax na, muy deux. Borom bi nee na nag góorgóorlu léegi de, lu mën a def na nga muñ, parce que benn la dese. Xam nga buum bu fekkee ñett la, ñaar yi dagg na, xam nga benn ci des, benn ku téye, kon benn boobu mooy sa sens yow góor. Léegi nag loolu lañ jàngalul nit ñi. Yàlla nee na nag fa imsaakun, benn nga jàpp bi maxruufin, jàpp ne benn bu ma ci des dootuma ko fase, lu ma mën a def baax na, ma muñ, parce que bu ma ko fasee dootuma ci jot, te nag comme jaral na ma, nom na ma, nom naa ko, yii yëpp c'est pas grave. Wala tasrihun bil ihsaan mooy nga fase waa troisième fois, waaye subaa dootoo ci jot. Comme li ñuy wax, balaa nga ci mën a jotaat baara yógoo lay doon, baada saw ji lay doon, baara yógoo moo baaxut, baada saw ji moo baax. Kon conséquences yi mooy ñëw ci li waa ji doon wax léegi. Mais daal pour wax ne wutee naag moom tuuti ci ne bu seede fase moom bu xasee am moom, même bu amul seede manqué na, waaye fase am na.
Kon léegi moom, supposons mu doon xuloo soxnaam rek ne ko fase naa la ci xuloo, ñu toogaat ci kër gi amul seede, di continuer seen sëy parce que juboo nañ. Léegi foofu sëy am na fa wala sëy wala lan la?
Non, foofu fase moo fa am.
Kon ñi ciy continuer di ci nekk nag, di continuer di dund niñ doon dundee, ñoom ci lan lañ nekk?
Ah, moo tax nag, moo tax mooy li ma la wax, moo tax nit ki da nga ko war a jàngal, da nga ko war a jàngal ne ko am na loo xam ne duñ ko kafee. Suñu benn mag bu baax, Serigne Babacar Sy, suñu papa bu baax, maam bu baax Serigne Babacar Sy, réew mi ñu bari xam nañ ko, daf daan wax ne boo nekkee soxna ci biir kër, fekk ngeen xaw a jàppante, fas am ci kër gi sax, bul tudd, bul ne fas wi mayal fas wi ndox mu naan, parce que mën nga wax mayal fas wi ndox mu naan rek, mu ne ëpp yuuxu ne fase na ma, wooy yaay yaay fase na ma. Mu ne da boo koy sant danga naan mayal këf ka ndox mu naan, këf ka, bañ a tudd fas wi. Pour rek loolu li ma ci bëgg a wax mooy yar sa làmmeñ ci danger bi. Moo tax am na benn téere bu ñuy jàng, ñu ko wax Laxdari yu, téere bu gën a bi njëkk a jàng ci droit islamique, Laxdari yu lañ koy wax, bi muy lim yi araam wa ay maanu talaax, ngiñal fase.
Mooy li ñuy wax, su ma amee jabar bu ma nangam fase naa ko, ndax fase nga jabar ji fekk fase goo ko. Kon boo ko fasee rek mu ngi toog di xaar, bu loolu amee rek fase am. Moo tax yar sa dellu ci li mbokk mi sëñ bi wax nag, sëñ Samba ñu ngi koy nuyu bu baax, mooy dégg dellu si ci loolu, ma d'accord ci ak moom bu baax. Loolu dañ ko war a xamal góor gi, kon fase bu mu gaaw a jib, waaye dañ ko war a waxal jigéen ji, bul def luñ la fase. Waaw, wala luñ la meree sax, waxuma fase moom danger, waaye luñ la meree sax bu ko def. Waaye su boobaa daal bu fekkee ne wax nañ kàddu gi ñu dañuy njaalo, waaye sëy bi moom lislaam yàq na ko.
Doy na waar de Njaga, kon ñoo ko déggandoo, dégg ma naa Njaga sax Samba, dégg nga li oustaz wax, xam nga yaa sànq yaa ngi ne xuloo bi moom xuloo la rek ba fase naa la, xuloo la rek day jeex, mais yaa ngi dégg oustaz nee na boo ko nee fase naa la, donc day mel ni sëy bi moom yem na fa, kon li ngeen di dundaat yëpp mel na ni njaaloo la. Waaye est-ce que gisoo ni kon yéen ni mu ko waxee wax ngeen yaraat seen bopp, tàggataat seen bopp laataa, xam nga sànq nee nga booy wax ak sa soxna mel ni nga war a mel doon kilifa, moo tax ma lay wax ne kilifa googu léeg-léeg day des, ndax xam nga bu matoon xëy na di nga xam ne fase boobu waroo koo jibal. Léegi yéen la, est-ce que jotul kon ngeen yar seen bopp ci loolu noonu, mën a tàggat seen bopp ba ëllëg doo leen def lu ngeen koy rëccoo, parce que da ngeen koy def ba pare di ko faral di rëccu nag.
Waaw, xam nga bul dara sax ñun ay jullit lañu, comme li ñu wax ci ne fase naa ko di ko oustaz waxee léegi, loolu ñun dinañuy maîtriser suñu bopp ba koy bañ a génne. Moo tax lu ci ëpp bu ñu loolu daree, bu ñu meree dañuy génn wala ñu ne ko jëlal sa bagage nga dem sa kër. Xam nga foofu moo fase duggul, jëlal sa bagage nga dem sa kër.
Loolu nag moo teel sëñ kii baal ma, loolu nag moo teel jëlal sa bagage nga dem sa kër, ndax fase dafa am lu ñuy tuddee sarix, mooy lu leer, am lu ñuy tuddee kinaaya. Sarix alquran tudd na ko, isaa talaxtumu nisaa fa balax na ajalahunna, nee na bu fekkee ne fase ngeen jigéen ñi ñu jot seen edda, faamsikuhunna bi ma'rufin aw tasrihunna bil ihsaan, mu ne boo war a balaa edda ji di jeex may nañ la ñaari sens, mooy li ma doon wax léegi, benn nga jël wala nga bàyyi mu fase. Kon fase bu leer boobu alquran tudd na ko. Alquran tudd na beneen mooy li ñuy wax firaax, in yatafarraxa yuxni laahu kullan min saati, Yàlla nee na su fekkee ne dem nañ ba gis ne ànd bi mënatut a nekk, nañ tàqale ko, ku ne dabi sa sens. Kon boobu waaw.
Kon jëla sa bagage nga dem sa kër, loolu tam fase la.
Ci lay ñëw fase, xaaral fase.
Xam naa ni temps bi moom moo ñu xoj, dañ koy tënk rek.
Kon jeex na léegi. Léegi nag loolu fase la, waaye du sare, du bu leer. Dafa am lu ñuy wax kinaaya. Kinaaya mooy lan? Mooy loo xam ne dañuy laaj ki ko wax. Xam nga dégg nañ ci benn, seetaan nañ ñun ñëpp ci benn théâtre, ñu ne ko yaa fi bàyyi sa bopp.
Waaw, yaa fi bàyyi sa bopp fa laa doon ñëw, te fase la wala yaa fi bàyyi sa bopp?
Yaa fi bàyyi sa bopp fase la. Dañ koy laaj, fase bi dugg na, mais léegi dañ koy laaj, waaw yaa fi sa bopp, loo ci nam? Mooy kinaaya la, loo xam ne feeg borom leeralu ko rek nit ñi mënuñ xam.
Bu ko jigéen ki ne may ma sama baat, googu ne ko may naa la sa baat nag, loolu tam fase la.
Yow dugg nga ci beneen danger, may sa baat, waxtu wi dafa xat, xam nga may naa la sa baat, loolu dafa garaaw. Gis nga, bien sûr fase bu mag ñetti fase la boobu, dafa am ñetti baat, ñeenti baat yoo xam ne du ma ko mën a détaillé, dama lay tuddal baat yi rek, borom xam-xam yi xam ne nii la, bés dina ñëw ñu détaillé ko. Mooy xuriyatun, mooy bariyatun, xaaliyatun, xaraamun ak xaraamun, ñeent la, ñeent xaraamun. Mu ne bu fekkee ne da nga wax loolu sa soxna, bariyatun mooy lan? Maak yow joteetuñ dara. Xaaliyatun mooy féex nga ma, libéré naa la. Xam nga loolu leerul trop trop trop, waaye dañ naan ko waaw, dafay dugg ci xablu ki ala xaari bi, mooy ñeenteel gi, may naa la sa baat. Xablu ki ala xaari bi ki moo tolloog ci wolof may naa la sa baat. Yii nag ma tudd yépp ñetti fase lay doon. Boo ko xasee wax jigéen rek dañ naan moom na dem edda ba eddaam jeex, beneen góor moo koy gis takk ko ba fase ko nga mën nañ ko jëlaat, waaye mun fay la mënu ci am. Léegi nag kon su fekkee ne li muy wax nii mooy su fekkee ne daf ne ko nu mu ko waxee léegi, may demal jël say bagage, dañ naan ko jël say bagage bi loo ci namm, mu ne ah man kat dama ko fase. Ñu ne ko benn yoon lañ koy jàppee. Loolu su boobaa benn yoon lañ koy jàppee, waaye su boobaa fase la, parce que jëlal sa bagage la wala yaa fi bàyyi sa bopp.
Yooyu yëpp kon fase la. Kon temps bi moom jeex na. Kon yow fi mu ñoo ko déggandoo kàddu oustaz gi, yow léegi lan nga ciy teg rek en tant que jeune di dund loolu, di faral di def?
Waaw, en tant que jeune buy dund loolu, xam nga oustaz yi dama leen di blâmer benn côté, c'est que ñoom dafa mel ni ñoom seen responsabilité lañ dul def, seen responsabilité ñoom lañ dul jël ci yéen yi, parce que dangay nekk ci oustaz, nekk ci koñ, xoola oustaz bi li mu fi wax lépp, day nekk ci koñ sëy am fa, Ëllëg mu jaamu ci Yàlla, woo ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy sëy, woo leen, may nañ leen jàkka ja ba pare mu taaj leen, mu xamal leen lii dëgg-dëgg sëy, lii pënk-pënk sëy, li ci nekk lépp. Mais majeure partie oustaz yu bëri duñ ko def.
Ah, yaa ngi blâmer oustaz yi, waaye léeg-léeg non, yaa ngi blâmer oustaz, waaye léeg-léeg yéen seen engagement lay doon, parce que doo leen xaar oustaz bu leen yedd, doo leen xaar oustaz bu leen yedd.
Ñu ngi tàggoo, waaye pour wax ko ne xëy na danañ bokkaat beneen jotaay. Am na ñu koy def nag, parce que loolu Alxuraan moo ñu ko sant. Waaye nag sëñ bi, yow tamit sëñ Samba, du ma ñëw tamit, am na loo xam ne du ma ñëw ne xaw ma nu mu demee. Su ma ko xamee sax, même bu ñu ma ko santul, sama responsabilité ci en tant que imam wala oustaz, dama war a jóg régler ji loolu. Waaye su fekkee xaw ma lu xew, damay dem di wër kër yi naan.
Dëgg la, yéen ndaw ñi yéen a war a régler waat seen bopp.